Président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Maa ngi dellu di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay, di la wax ni tey jigéen ñi fi taxaw nii ñëpp ñëpp dugg nañ ci biir prison bi ndax sa jëmm ji, ndax xeex injustice, ndax bëgg Sénégal bu baax ngir seeni doom ak seeni sëti sëtaat. Monsieur le président, bokk na ci loo xamante ni tey bëgg naa askan wi ñëpp ñu daal di koy xam, mooy ñu bari ci ñun ñi bi nekkee ci prison bi, ndax ñun ñoo la jiitu, ñun leen njëkk a arrêté, njëkk na noo def grève de la faim, mooy moment bi nga ko diglee woon ñu def ko mu metti trop ba ñu bari jëlee ci ay feebar, waaye Sénégal jar na ko. Ñu ëlbatikuwaat mois d'octobre 2023, ñu entamé waat beneen grève de la faim, ba yow sa jëm bopp, sa ngor gi nga àndal ak sa dignité, ngeen a doo bàyyi jigéen ñi ñoom kese ñuy def grève de la faim, yow nga toog di leen seetaan, te pourtant moment boobu yaa ngi nekkoon ci diggante dund ak dee, nga fekk waat ñu ci mbir mi. Ba tax na ñun comme Sénégal daf ñu ñor, sa jëmm ñor ñu, ñu ne ñun kat duñu bàyyi Sonko di entamé waat beneen grève de la faim ba leneen di ko ci fekk. Su boobaa day nekk sunu responsabilité, moo taxoon ñu daal di koy arrêté, mais dañ la bëgg a jërëjëfal ci loolu noonu. Monsieur le président, li jot a xew ci réew mi diggante 2021 ba jamono ji may wax ak yow laaya, ndax du ma ne ba février 2024, ndax ba léegi nii am na ñuy faatu, ba léegi nii am na ñoo xam ne ñu ngi topp di dox ak seeni jàngoro. Kon ba léegi nii mbir yi mu ngi ñu topp. Waaye nag monsieur le président, loo xamante ni bëgg naa koo jël ma ñëw ma wax ci, ndax daf maa ñor lool, mooy monsieur le président, le 9 février 2024, Aïssatou Ba xëy na mu ngi taxaw fii nii, moom moo nekkoon ki soloon maillot Sénégal bi te policiers yi doon ko dóor ay kiiw bopp ci biir ginnaaw 4x4 boobu noonu. Monsieur le président, kooku noonu ba léegi mu ngi traîner ak ay séquelam, ndax policiers yooyu doon ko waxoon que ni su dul woon vidéo boobu njëkk a fuité ñu daal di koy partagé, viol collectif ngay dund fii nii ñu la teg. Monsieur le président, Fatou Kiné Diagne étudiante la, xale bu ndaw la, ma nga na lee taxaw. Monsieur le président, kooku le 2 juin 2023 lañ ko arrêté. Tuuti waayam bi motul sax 50 kilos, doon koo dóor ba mu xam. Mu ngi nii 3 at bi muy dugg kaso, licence 3 la doon def, waaye tey jëlee nii mënatul def dara, ndax ba léegi ni séquelles yi da koy topp, day tëdd ba xaaju guddi di yeewu di jooy, fu nekk mu ma fay woo naa ma mati man damaa sonn, dama jaaxle, te jirim la ndax yaayam dundul. Monsieur le président, kii di Anta Lay Fall magum jëmm la, bari na ñu mu mot yaay fii nii, dañ ko arrêté le 5 août 2023, andi ko chambre 2, mu nekkoon la chambre punitive de la détention, muy chambre bi gën a tàng bi gën a xat ci biir prison bu maison d'arrêt pour femmes. Muy tëdd par paquetage, di tëdd tëddaay bu metti, di dund condition yu difficile, ndax ñun bi nekkee ci kaso ba sax dañu doon bundu xataal, boo xee ñu ne yéen waa Pastef yéenay indi fitna ci kaso bi. Bi muy génn problème mu rein la fa génnee waale. Monsieur le président, ki nga xamante ni moom moo nekk Menace Bodian, bokk ci mouvement Fatt Fépp, ñu doon wër parrainage pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kooku biñ ko arrêté dugal ko ci kaso bi. Xoola, maa leen ko ñaan, maa leen ko ñaan. Monsieur le président, monsieur le président, li tax may fàttali histoire boobu noonu rek, c'est parce que dama bëgg a fàttali Maimouna Bodian moom noonu lan moo ko dugaloon ci kaso bi. Ci kaso boobu la defee faux pas, jëlee fa problème mu ndigg, ba fan yi passé lan ko doon opéré colonne vertébrale am, mu ngi nii ak ay séquelles am. Monsieur le président, Khady Diémé mi nga xamante ni bi ne arrêté famille Bodian bi fekkee sax waru ko ci woon boole, ndax dafa ñëwoon rek pour tàggatoo ngir dem jàng ji à l'étranger.
Monsieur le président, kooku bi mu génnee léegi léegi mu am 3 at, bourse d'étude am yàqu na, te moom jotewul, laalewul, takkeewul, dafa ñëwoon doon tàggatoo rek. Ñiy ramasse famille Bodian bi yëpp ba ramassé wàlla liir bu am 5 mois à l'époque, moo nekk nii tey bébé Awa. Si biir kaso bi la jàngee dox, si biir kaso bi la jàngee wax. Mu ngi nii tey, moom ak yaayam lanu arrêté. Monsieur le président, xale boobu mu ngi fii nii tey, ba léegi nii mënul fexe ba dem jàngi. Buntu bu nekk nag fëgg nañ ko, waaye dafa dëgër. Moo tax ñuy ñëw di la ñaan njëkk rek ngir injustice boobu noonu mu bokk si yoo xam ne danga ko war a réparer. Monsieur le président, maman Ndeye Awa Thiam si mag ñi taxaw fii la bokku. Maman Ndeye Awa Thiam moomu noonu, biñ ko arrêté, humiliation bi nga xamante ni doon na ko dund fële ca Grand Yoff, moo tax doomam mënu koo supporter si condition yooyu noonu. Doom ja fa la jaaree dem 2 at si ren, mënuñu xam fu mu nekk, te taawam la, 1983 la juddu, moo yoroon këram.
3 minutes.
Tey jile nii, may ma ma yeggale sa biir. Tey jile nii, maman Ndeye Awa Thiam insuffisance rénale la amee, ba pare boole koog di wër doomam, mënu koo gis. Doom ji dem na, jabaru doom ji dem na, ñu bàyyi ko ñaari doom yu ndaw. Monsieur le président, Colette Babène mi nga xamante ni tuddee na la doom, te biñ koy génnee ci kaso bi mu génn ak handicap, ndax boobu fekk na ñaari tànk yi bañ ak ñaari loxo yi. Ba léegi feebar boobu da koy daanee, ndax biñ koy arrêté doon koo dóor ba tànk yi bañ. Monsieur le président, damay ñëwaat di wax ci Ndeye Marie Sagna mi nga xam ne biñ koy arrêté, moom ak jëkkëram lañu arrêté ndoo, daal di jël seen doom bàyyi ci biti muy toltalaan, mu yàgg ci kaso bi, lu nekk daj na ko fi. Monsieur le président, jigéen ñi ñoo raw sax talaatay ndeer, ndax bu leen neexoon ba mu mettee ñu daw. Monsieur le président, damay dellu si di la interpeller si kaaw maman Ndeye Awa mi nga xamante ni malgré dafa amee feebaru lombaire, dañ koo téye si kaso bi lépp atu Yàlla, di ko jiiñ ay affaire de cocktail molotov. Monsieur le président, problème yi bari na, naqar bi metti na, waaye bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko mën saafara. Monsieur le président, ñii nii ñëpp ay responsable de famille lan. Ku jigéen ki nga xam ne moo hébergé woon les femmes du bois sacré, bi nu jàppee jigéen ñooñu noonu, dañ ko jàppale moom te yoonam nekku ci. Monsieur le président, kooku feebar ci biir fële ne kaaf ba, moo tax ñu daal di koy jël bàyyi ko mu daal di génn. Waaye ba mu génnee, borom kër ga mu luye woon da ko ne: "Man xaw ma ay problème mu yoon yi, génnal sama kër." La mu doon liggéey mu daal di jël mu yàqu. Tey jëlee nii fa mu nekk dugg, boo fa dugaloon ginaar sax du fa nangoo tëdd. Monsieur le président, monsieur le président, su may waxal jigéen ñi tamit, damay waxal sama rakk yi, damay waxal sama mag yi, ndax xëy na am na ñoo xam ne danoo jàng, moo tax bu nu génnee pour ñu am liggéey dafa yomb. Mais ñu bëri si ñii si secteur informel bi lan nekkoon. Nan waxante dëgg, kiy liggéey wàllum jënd ak njaay, ñu tëj la atub Yàlla wala tëj la 20 weeru Yàlla, soo génnee sa xaalis day jeex, sa capital day daal di nul. Monsieur le président, ñooñu noonu ñun ñëpp xam nañ comment ça fonctionne les banques, xam nañ nu muy demee. Soo amulee loo garanti duñ la lebal, te pour nga am loo garanti day fekk nga am loo mën a jëndee li ngay garanti. Monsieur le président, xale yi sonn nan, ku leen juróon yërëm leen. Assistance psychologique bi tamit dinaa ci dellu si waat. Monsieur le président, nan gestu nit ñi, ndax ñëpp a ngi jooy seen naqar, deseg seeni sekel, te lépp lu ko waral rek mooy dañuy laaj justice, di laaj justice. Man sama wàll dama koy fàtte, dama koy fàtte. Sama yaay 2 atu Yàllaa ngi nii ma koy faj, ndax naqar gin ko teg, benn doom kese laa ci moom, waaye man awul solo. Mais monsieur le président, naqar gi metti na, bari na. Madame le ministre de la justice, gis naa la fii nii. Keroog ban la falee, ñun ñëpp danoo tàccu, ndax gisoon nañ discours bi nga defoon avant ñu lay fal. Kon nag dañ lay interpeller encore une fois. Am na dossier yu mën xaar, mais am na dossier yoo xam ne yëkkati ko ngir xolu nit ñi mën a giif, ñu daal di avancer. Ñun amuñu problème ak kenn, benn problème rek la ñu am, mooy dañ ñoo tooñ ba pare ñu nu tooñ ëlbatiku dinu kokkali naa ñu politique. Ku dee yaa perte, te Pastef waru fi am ku dee doo perte, parce que ku la rey dafa war a wax lan moo tax mu rey la. Soo paree boo koy baal nga baal ko, soo ko baalulee nga daal di koy jël ñu tëj ko ci kaso bi. Justice pour nos martyrs, justice.